Jëf Asma Khadija ci xibaaru météo yooyu la ci faram-fàcceeg xibaar yi tey ji daan ci ànd ak Alaaji Mamadou Mansour Diop, niki noonu Abdoulaye Mbow, waaye itam ak Pape Assane Seck. Ñu tàmbale ko ak liggéeykat yi woon foofee ca SIAS, Ama Sénégal ak itam Sotrac. Boobu ba léegi nag 7 fan ñuy amal xiifal xiifal goo xamante ni tey ji daal dinañu ko dakkal, ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi doon sàkku ci autorité yi ñu fay leen lu toll ci wala sax lu ëpp 10 milliards ci suñu koppar. Yooyee tànku jàmm nag, ka ca tàmbalee dox ba ñu dakkal xiifal gi moom moo di coordonnateur bu UCG. Dañ ci ànd ak Madani Si.
Vous avez vu ces travailleurs qui ont
Bu ngeen gisee liggéeykat yi di dem grève am lu toll ci 60 ans, 75 ans, xam ngeen ne dañoo ñàkk pexe. Waaye tey jii nag bu ñu recevoir coordonnateur bu UCG, ngeen xam ne mbir yi ñor na ko. Te it day wax ne père de famille la, xam nañ bu baax a baax li muy def ci boppu UCG bi mu ko yore rek léegi. Sunu xel dal na ndax interlocuteur la bu dal sunu xel, bu valable it. D'ailleurs am nañ ab ndaje ëllëg ak jàmm ak médiateur de la République, ñoom Mame Makhtar Gueye. Suspendre nañ mot d'ordre bi, waaye du caagi ne dañoo dakkal grève bi. En attendant ñuy am ab solution ci wàllu wu ni mel.
Ki nga xam ne nag moo di coordonnateur bu UCG di Mass Thiam, moom nee na nag daal dina rafetlu boobee grève ñu daal di dakkal, waaye itam dina def kem kàttanam ba autorité itam daal di ci dox tànk ya ca war. Dañ ciy ànd ak moom Mass Thiam.
Il était donc nous de notre devoir.
Sunu devoir la woon ginnaaw nag instruction yu jukkee ci sunu ministre de tutelle ngir ñu ñëw dajeek ñoom ngir mën a jéem a trouver solution ci wàllu wu ni mel, dakkal grève bu ni mel, waaye itam daal di relancer lii di négociation yi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko. Te it booy xool yàgg na, 27 ans presque la def. Responsabilité gouvernement bi moom mooy rek daal di déglu askan wi. Honneur la ci man ñu mujjee ci mot d'ordre bi ñu yëkkati ngir ñu mën a dépasser période difficile bi, en attendant di xool fu wànnente di mujjee gi gëtëm, ndax dañoo nekk ci période boo xamante ne c'est pas trop propice pour ñu tàmbali ay négociations. 3 fan moo des ci local yi, waaye dinañ ko relancer waat ngir ñu indi solution ci wàllu.
Avoir l'écoute active des autorités.
Alaaji, kon mu mel ni ginnaaw ay jàmm gum.
Jàmm gum, gisuma ni sax jàmm nga fi. Waa ji moom ay jéegoom rafet na lool, coordonnateur UCG. Mais lii dafay wane rek ni gouvernement bi kon létt na ay déggumaam daal ba ñu def ci ay jéego, après jeex na quoi. Mais ñii li ñuy jàmbat saafara du ci am. Nii ñu nekkoon dong moo ci mën a indi saafara. Ñu bàyyi leen ñuy xëm benn benn, di xëm benn benn, di xëm benn benn ba jeex, ñoom ñëpp yeewoo ji hôpital. Parce que lii il faut mu nekk xeexu détermination, parce que nguur gi maa tey la ci doxalee. Bokk nañu ci ay manifestations, bokk def nañu ay point de presse, wax nañu partout, dem nañu ci ay émissions, faale wuñu leen. Yaa xam loo xam ne matul 15 milliards, ñaata la ñu fi exécuté loo xam ne ay centaines de milliards, mais du ñu leen dugal ci benn budget li lay wa rasuli fay leen. Bu fekkoon ay travailleurs yu nekk ci ay sociétés privées, coow li du mel nii. Te sax rôle gouvernement bi la. Xanaa xamoo ñii dañoo wax dañoo siiw nii, mais am na yenn liggéeykat yu nekkoon ci secteur privé yoo xam ne souffrance bu mel nii la ñuy jànkuwanteel ginnaaw bi ñu sàkkalee pexe seen bérébu liggéeyukaay. Patron ba xëy xëy rek ni leen déclaré leen fay, amul benn indemnisation bu boo xam jox nañu leen ko. Te nguur bu normaloon, waxuma la ñii de nekkoon ci société publique, mais ñi nekkoon privé sax, nguur daf leen waroon a assister, taxaw leen ba ki leen ameel fay leen. Waxuma laak nag bi mu nekkee nguur. C'est-à-dire que mus doo comprendre càggante gi nekk suñu nguur gi ak ñàkk a respecté gi ñu ñàkk respecté population bi nga xam ne dañuy souffrir. Mais ñii dañu servir seen réew. Ñii doon manifester, nii doon grève de la faim, boo sàgganee am na ñu nekk ci gouvernement bi sàggane leen, ñàkk leen fayda, néewal leen doole. Boo sàgganee sax am na kenn ci ñoom xëy na ku ñàkkul ku doon fayal am njàngam, ku doon dimbali ci am njàngam, ku doon jàppale ci am njàngam, kenn koo xam ne tey mu ngi nekk dans le gouvernement. Mais kippé wuñu leen.
Abdoulaye Mbow, ñu gis ne ñu ci mel ni waa AMA Sénégal, ñoom ñu ngi sàkk ñu fay leen lu toll ci 2,5 milliards, waa SIAS 1,5 milliards, ñi nga xam te ni ñoom ñoo di Sotrac 9 milliards. Mu nekk kon mbir yoo xamante ni donte ni ñoom def nañ collectif pour xeex ko, nañuy laajandoo sax bu ñu doon jël par groupe di régler, yaakaar naa ni coow li du egsi fii.
Waaw, dëgg la, waroon nañu mën a éviter mbir mi yegg si fii nga xam ne yegg si na fa, ndaxte dafa naa ne weeru koor bi ñëw, Ndeye Khady, boo doon ndekki ñaari yoon ngay ndekki, boo doon añ ñaari yoon ngay añ, parce que itam koor si boppam xiifal bi déjà dafa metti. Masama nag nga dugg si li nga xam ne moo di grève de la faim. Donc grève de la faim moom defe naa ni ku si sóobu rek, defe naa ni mooy dernier ressort boo xam ne doom doomu aadama si ay revendications yu muy jógal, defe naa ni mooy mujj, parce que itam xiif ak mar tëdd ba pare ak sa njaboot, def naa ni tar na. Waaye li mën a am moo di lañ leen yoral, boo ko xaymaa xaw naa takku tuuti.
Waaye itam si alalu état dañuy jàpp ni lu néew la. Parce que itam loo gis état day teg ay budget, def ay prévisions. Ma jàpp ni nag président de la République Macky Sall dafa jëloon ay engagement si éponger li nga xam ni moo di passif social bi ñuy tudd. Passif social boobu nag am na solo, waaye defe naa ñi si nekkoon war nañu mën a trouver matuwaay yu wóor ba nga xam ne si budget bii di ñëw wala beneen budget, ñu xool naka lañ koy dugalee avec le concours de l'agent judiciaire de l'État ak médiation bi nga xam ne au conseil du dialogue social def na ko pour ñu mën a trouver une solution définitive si problème bi nga xam ne liggéeykat yi am nañ ko. Waaye tamit nguur gi sax mën na defaat ay jéego, parce que am na ay entreprises yoo xam ne tëjoon na, def naa ne war nañ leen mën a suqali, parce que itam dafa bokkoon si li nga xam ne moo di programme président Macky Sall.
Pa Assane Seck, 24 ans mu ngi nii waa Sotrac di daw ginnaaw seeni koppar. Ñu gis ni atum 2017 président Macky Sall ci ab benn conseil interministériel boo xam ne defoon nañ ko fi, waxoon na ci coowal SIAS, ama Sénégal ak yooyu, waaye ba léegi décision yooyu kenn matérialisé wu ko.
Mooy je pense que Abdoulaye wax na ci benn volet ak Mansour. Man fi may waxee mooy avant dama doon yaakaar ne soxor wala iñaan da cee rax. Après beneen sens, Mansour wax na sàggante, mais man kilifa yi nañ ma baal, acteur bi ñu leen jox ñàkk xam-xam la, c'est-à-dire accepter loo xam ne daf lay waddal. Damaa xool ab journaliste bu nekk Europe, nasaraan bu làkk tubaab, di def correspondance sur le TER jour bi ñu koy inauguré. Xam lu mu wax? C'est un projet colossal de la République du Sénégal qui a dépensé 1 milliard d'euros. Ñoom nasaraan loolu sax daf leen étonné. Mooy 1 milliard d'euros, c'est 1000 milliards. Vous le dépensez pour quelqu'un qui s'appelle Macky Sall, qui a été premier ministre de Abdoulaye Wade, xam li fi xew, xam dossier Sotrac, xam bu AMA, xam bu SIAS, gagné ay élections, toog yor nguur gi, war a mun ñëw rek ca jour ba muy waat le 25 mars 2012, ba muy waat rek, première décision mooy éponger toutes ces petites dettes là ñii ñëpp ñu amel, réglez-moi ça. Loolu saa waay, loolu moo la xam-xam. Mais fi ñu toll nii, ñu toogaat ba ñii di grève, ba sax ay bonne volonté di jóg di ci waslu àq pour te Sénégal nag. Ma tëjee foofu, nañu bàyyi benn affaire: nit ba jógee di kaas dara, nañu bàyyi di ko calmer moom, nañuy wax ki ko war a dëfal ne ko diw régler le problème bi, mais dañu ko fay bàyyi ñëw naan kii benn moment nag léeg-léeg day xaw a nuru sax feeñu, nañu ma baal.
Mais ay mag lañu aussi, xam nga mag yi mënoo leen bàyyi ñu continuer noonu, il faut kenn ku dalal seen xel.
Ces autorités ñoo kooku kilifa boobu li mu def baax na. Mais beneen yoon man bokk naa ci ñi koy xalaatal ci li ma yaakaar bu ma ko mayee. Au lieu de dem naan bàyyi leen grève bi, dem leen ne leen ñii ñu ngi yuuxu, ñu ngee jooy, bu ngeen leen seetaanee dina métti si ñoom, kaay leen ngeen régler ko. En 24 heures, le président Macky Sall peut régler ça. Le président Macky Sall a des fonds, 25 millions d'argent de poche par jour. Macky Sall naka Sénégal yëpp xam mooy suñu kilifa, papa, président, nijaay, tonton, mag a ngay am 25 millions par jour.
Ñu wax ci sitting bi nga xam te ne mujjeewul egg, di taxawuk ñaxtu goo xamante ni askan wa nekkee ca HLM Maris ñoo ko doon amal nag ca bukk ca makkaanuk li di.